Tabarakallahu, Cheikh Tafsir Ndiaye itam sa Sangalkam, ñu ngi koy ziyaara, di ziyaara suñu maam mère Aljana. Waaw, mère bu baax bu ñu tuddee ko mère Aljana.
Mère Aljana.
Yàlla Yàlla fayal ñu ko yow. Waaw, Cheikh Gala, xam nga li nga wax ci lu tax ñu tànn xasida bi, Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu, li mu bind ci ay xasaayid dafa bari, waaye li ci gën a siiw dafa bokk ci xilaasu zahab bi wala nuun ya wala laam ya, ci yi mu bind ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yooyu daf cee gën a siiw. Te fekk am na yeneen itam yoo xamante yu am solo la yu mu def ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu bokk ci boobu di yàlla it nii boobu. Ndax Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu daf ko wax ni ko: adnayta jumlatal agsaani tuhassiruha minal madaixi yajni kullaha samara. Sëriñ Babacar dafa wax Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu, bi mu paree ci xilaas ba, ba mu ko doon ndokkee, daf ko wax ni ko: yow de dangaa jegeel garab, garabu tagg yonent bi. Su fekkoonte ne garab la gu am meññant, Sëriñ Babacar ne Seydi Hadji Malick dafa dem ba ci garab gi mu njatt car yi ba bànqaas si jege, ba képp koo xamante ne jege na ak ku sori, ku mu mënti doon, ku mu neex nga witt ci nga jëfandikoo. Maanaam lu ñu am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek, Seydi Hadji Malick moo ñu ko jegewal. Xasiida boobu nga xamante ne mooy yàlla te nii, mu nekk xasiida boo xamante ne 75 bayt la, mu def ci xazal 29 bayt, 29 bayt moom la def xazal bi. Ndax arab yi bu ñu daan def xazal, maanaam bu ñu daan def way ci seen soppe, dañ ko daan defal xazal.
Genre introduction lay doon.
Waaw, loolu la Seydi Hadji Malick def, moo indi baatu yàlla it nii boobu, mu nekk kàddu goo xamante ne kàddu kuy réccu la wala kàddu ko am lu muy mettit lu la. Mu ne yaa laytanii laytanii jiddul mashaqaati, waaw, jiddul mashaqaati duna ijtilaabi simillaatil mashaqaati. Mu ne ak a neexoon yelloonte woon man Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu ma mën a am pexe muus muuslu wala yeewu yeewulu ba am li ma bëgg te fekk du ma ci sonn. Parce que mi ngi jëm fu sori, te fi muy jëm dafa laaj mu bijji ay maanaam naaga, ay naaga yu gaaw. Waaw, mooy mashaqaatil man yu gaaw, si millaatil mashaqaat, mooy ay naaga yoo xamante yu gaaw la. Mu ne ak a neexoon ma war yooyu mën a daw gaaw àgg fi ma jëm te fekk du ma si coo sonn. Loolu moom mooy li arab yi di wax ne atawajju wa talahfufu bi zikril habibi, mooy metitlu ak miseeru ak ñeewant bi nga xamante ne kii sopp nit di ko way daf koy am ci tabaarakallaa way woo nga xamante moo koy def. Moo tax mu utiliser baat boobu, ndax alxamaqaat mooy maa yartakibuhul insaan mimma la yanbaghi, mooy loo xamante ni nit ki daf koy am te fekk jaaru ko ci yoon. Noonu la ubbee xasida bi. Mu dem ba yàgg sax mu ne xaddamtu xayran ma dayaatu mimma wa ma dayaatu min umri bi zikri awsaafi soxda fil maqaamaati. Mu ne kon day dinaa am yiw te fekk ne du ma jeexal si ma dund ci ma fi nekk di tudd ndaw suñuy wax soxda, di nettali ay melokaan ak maqaamaam yu kawee. Waaw, noonu la toppee xasida bi. Dem ba yàgg mu ne inni araaniya dallaha haiman walihan yaa waxa nafsiya fii tiihil mahabbaati. Mu ne man day gis naa ne man Maodo damaa sànku, maa ngi gëlëm sax, maa ngi dem bay doyadi, li ñuy wax wayadi mi ngi may bëgg a dal. Mu ne yërëm naa sama bopp sax man Seydi Hadji Malick ci ngëlëm teg cofeel bi nga xamante ne moo ngi làmbaayoo ak moom. Loolu yëpp mu koy jaarale ci xasal boobu la Sëriñ Babacar radiyallahu taala doon wax ne kam yaxtari xubba billadaati ma alamin lakin yubaarihi arbabul mayadin. Moom it ba muy woy Cheikh Tidiane def xasal bu rëy ba, dafa ndekete yoo cofeel bëri na lu muy làmbaayoo ak maanaam bànneex, waaye dafay laxasoo ak metit. Nee na ndekete mbëggeel ni muy amee lu neex noonu lay ànd ak lu naqari ak lu metti. Ndax baatu mahabba dañuy wax miim gi mooy miimul mamaat, xaa gi mooy xaaul xayaat, baa gi mooy baa ul balaa i mahabba, xaa gi mooy xaa ul hawa. Waaw, yooyu faaw mu daje ci ki nga xam ne dafa bëgg. Miim gi mooy miimu ma da koy jaral mu dee li mu bëgg. Moom la wolof yi di wax naan weñ dee na ci soow te fekk tax ko woon a jóg. Waaw, waaye miim gi da lay jaral nga dee ci li nga bëgg. Mooy xaagi xaaul xayaat, lépp loo xamante ne luy dundal lool la, comme li fans asfiyaay di def, Les fidèles d'Asfiya, ni ñuy def nga xamante ne dañuy fexe di def ay effort yu bari di ko def ngir Asfiya yi mën a dund. Waaw, xaago xawla xayaat.
Koy jëfee.
Ah, baa gi nekk baa ul balaay, lépp loo xamante ne lu ko war a gàllankoor la, yow nga taxaw ci loolu, xeex ko, défendre loolu pour mu mucc. Xë gi mooy xë ul hawa, mooy nga ciy am bànneex nag di ko dundal. Waaw, di bége loolu. Moo tax yooyu faaw mu daje. Moo tax Sëriñ Babacar radiyallahu taala ne woon ndekete yoone cofeel dina ànd ak métit, waaye nee na loolu du ñëpp koy mën a xam, mooy ñi nga xamante ñooy gaaye àgg ca lafiya. Nee na ñooñu ñoom ñoo mën a xam loolu. Moo tax xasida bi, xasal bi, loolu laa ci doon tudd rek pour jàll ci Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu, li mu def ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu demee ci xasal bi, wax naa la 29 bayt la. Bi mu demee ba war a tudd nag ki muy tagg ak ki ko jaar wër-wëral, ci la tudde ne Muhammadin xayri mabuusin xawa sharafan baabul ilahi li maadil xalqi wal aati. Mu ne ki may tudd, ki jaral may wër-wëral ñi yëpp, ñu ne kooku kenn la. Ñu ne kan? Mu ne mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne xamuñu ko de. Mu ne moo ne xayri mabuusin, moo gën ci lu Yàlla yónni. 123 999 yëpp, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen gën. Seydi Hadj Maalik mu ne kooku xawaa sharafan, làq na ak teddange. Xam nga sallallahu alayhi wa sallam, teddangeem gi mu làq ci la Yàlla dogal ba sunu mag yi ñuy topp yëpp ci teraanga googu la ñu am. Waaw, ci teraanga googu la ñu am. Li Cheikh Al Hadj Abdou Aziz doon wax ne góoru Yàlla yëpp, lépp lu ñu am, ñu ngi ko amee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ci tedd gi yonent bi la bokk. Seydi Hadj Maalik mu ne ki may wax nag mooy baabul ilaahi, mooy bunt bi Yàlla bi, mooy bunt bi nga xamante ne ku bëgg a dugg kër Yàlla, nee na ci moom ngay jaar, mooy sidi wujudi. Wax nga léegi ci aaya bés bi, man ahab, maanaam in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhbibkum Allah. Su fekkente ne bëgg ngeen Yàlla, bëgg leen, borom bi subhanahu wa taala ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fëggal sa dënn ne fattabi'uni, topp leen. Waaw, su ngeen ma toppee rek, yuhbibkumullah, Yàlla bëgg leen. Moo tax moom moo nekkoon buntu bi Yàlla. Moo tax képp ku bëggoon a dem ci Yàlla te bëggoo te jaare woo foofa, li nga bëgg doo ko am. Si xaaj maa ngi ne li maadil xalqi, nit yi jëkk ca maam Aadama lu jiitu yonent bi di gane àdduna, ku mënti ñëw boo bëggee dem ci Yàlla, ci yonent bi ngay jaar. Misaal bi mooy maam Aadama, keroog bi ko Yàlla wàccee aljanna moo Xawa, keroog tawasul bi mu def pour Yàlla jéggal ko bàkkaar bi, ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko jaar. Ndax Aadama ak maanaam Iblis ñoo bokk benn toor bu ñu def. Kii dañ ko ne sant, dañ ko sant di ko defal, mu lànk ne du ma def. Kii ñu ne ko bàyyil, mu lànk ne du ma bàyyi. Aadama dañ ko ne bul laal garab gi, mu laal ko. Kii ñu ne ko sujjootal la Aadama, mu lànk ne du sujjoot. Kon kii bu amee chance ñu jéggal ko ba mu war a wàcc ci kaw suuf ànd ak mbooloo mu bari duggaat biir aljana bi mu génnee woon, am na lu tax jaar gi mu jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko may lool. Ndax keroog bi mu naan Yàlla baal ma, borom bi subhanahu wa taala di ko dëneerlu, mu naan ko baal ma, mu koy dëneerlu ba yàgg mu ne ko baal ma ci barke Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mu ne ko fan nga xamee Muhammad? Mu ne ko diir bi ma def aljana yàggul, mais vérifié naa lépp lu ma gis ci biir aljana, maa ngi gis nga bindal laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ci wet gi. Ma yëg ne ki nga sopp ba jël ko taf ko ci sa tur noonu la Sëriñ Babacar doon wax dummal karimu la husman lil karimi lahu ni'mal karimu karimul asli mi'taaw. Waaw, mu ne doy na sëkk ci teraanga mooy Yàlla subhanahu wa taala jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàppalente ak turam. Boo ne ashhadu an laa ilaha illallah, doo ca teg wa ashhadu anna Musa, wa ashhadu anna Ibrahima, wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Fatimatu bintu Jahsh ak Fatimatu bintu Rasul dañ ma sa werante. Fatimatu bintu Jahsh ni ko man maa la gën baay, mu Fatimatu bintu Rasul ni ko maa la gën baay. Fatimatu bintu Jahsh wax yu bëri yu baayam def, Fatimatu bintu Rasul nañ ko ne ko nañ bàyyi ba tisbaar jot. Bilaal dugg nodd, bu tuddee Yàlla ku mu tudd baayam moo gën. Bilaal nodd ne ashhadu an laa ilaha illallah, mu ne ko Fatima, mu ne ko déglul. Bilaal ne ashhadu an laa ilaha illallah, daa ne ashhadu anna Muhammadan rasulullah, mu ne ko kon maa la gën baay. Waaw, mu ko dummal karim. Sëriñ Babacar ne Yàlla moo jël turub yontu Yàlla Muhammad mu tedd ma tàppale ko turam bi moom Yàlla bu tedd boobu, nee na loolu kon doy na teraanga. Sëriñ Xaaj maay ne mooy buntub Yàlla bi li maadil xalqi wala aati, li jëkk ci maam Aadama. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu fi ñëwee ba jóge fi ba àdduna di tukki, ku mënati ñëwati boo bëggee egg ci Yàlla ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngay jaar. Waaw, wa anta baabul Laahi kullihim. Ayyumri'in laa yadxulu.
ataahu min ghayrika Fa anta baabu laahi.
Waaw.
Ayyumri'in Ataahu min ghayrika.
Waaw. Yow yaay buntu bi Yàlla ci mbir mu mënti doon. Ku jaaru ci yonent bi daal doo àgg. Moom Sëriñ Cheikh wax na ko: man lam yaudda Muhammadan fi ilmi fal ilmu fi xasaaratin wa malaami. Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu nee na képp koo xamante ne da nga bëgg a gannaawal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba boole woo ko ci sa xam-xam, moo xam xam-xamu àdduna la, moo xam xam-xamu sharia la, moo xam xam-xamu métier la, moo xam xam-xam bu mu mënti doon, boo ci séddul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na fal ilmu, xam-xam booba, fii xasaarati, mi ngi ci perte, wa malaami, ak yeddeem. Waaw kese. Moo tax si Hajj Ma radiyallahu taala anhu ne: wa man araada duxulan anhu inna lahu tardan wa sarfan ila tabtilil bahimaati. Mu ne wa man araada, képp koo xamante ne dangaa bëgg duxulan, dugg, anu walif ngay jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga bëgg a dugg néeg Yàlla, inna, li wér te wóor mooy lahu, waa jooju def loolu day tardan, ku ñuy dàq la. Jamono boo faboo ñëw waaxu bëgg a dugg néeg Yàlla wala kër Yàlla te jaarewu ci yonent bi, ñu dàq la. Nee na wa sarfan ila stabatalil bahimaat, dañuy wëlbati sa jëmukaay, wëlbati la jëmal la ca gétt ya. Waaw, fa bàyyi ma ya nekk, yow fa ngay dem, waaye dootoo demati fa nit ña nekk, waaye dootoo dem itam fa nitu Yàlla ya nekk. Moo tax mu mel ni dañu ko laaj Seydi Hajj Ma radiyallahu taala ni ko: waaw, ki ngay tagg ak yi nga ko takkal yépp kan la? Mu ne huwa rasul allazi amat risalatuhu. Mu ne huwa, ki may tagg, damirul ghaib la. Ar rasulu mooy yonent, allazi bi nga xamante ne amat risalatuhu, moom day risalaam matale na. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, li ko Yàlla yónnee matal na ko. Xajjatul widaa wala xajjatul widaa, 100,000 nit ñoo taxaw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam aj ba pare taxaw, ñëpp taxaw, mu taxaw ca xeer wa tiim leen ne la: ala hal balixtu, ndax jotal naa? Ala hal balixtu, ndax jotal naa? Ala hal balixtu, ndax jotal naa? Ko ñetti yoon. Ñu ne ko: balixta ya rasulallah, yow mi Yàlla yónni, jotal nga li ñu la yónnee woon. Moo tax Seydi Hajj Maalik mu ne huwa rasulu alladi amat risalatuhu, mooy ki nga xamante ne risaala gi ko Yàlla joxoon matale na ko ci nit ñi, matale na ko ci jinne yi, matale na ko ci fépp foo xamante ne lislaam war na faa àgg, yonent bi sallallahu alayhi wasallam àggale na ko. Képp ku ci war a jot, yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na yitte ba nga jot ci. Kullal anaami bila shakkin wa ribaati. Seydi Hajj Maalik ne mbooleem mbindee fi, kullu istiqraq la, bàyyiwul kenn. Mbooleem mbindee fi, képp kum ci mënti doon, jot nga risaala yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xanaa nga jot bañ a dégg wala nga bañ a topp, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko jaraloon yitte bu nekk mu def ko ci. Jaraloon na ko muy dem ci marché yi ba marché bi xumb, mu taxaw woote jàllale message bi. Jaraloon na ko muy dem ci àll ba di préparer boppam. Jaraloon na ko sax muy woo kenn par kenn di la dee. Jaraloon na ko sax muy financé. Wa bi xaylihi wa bi xayrihi jalabal wara, wali man ajaabuhu naylu xayra maraam, wali man ajaabuhu min xayri xayrin wala min xayri xayrin wala xiyaalin naylu xayra maraam. Seydi Hajj Maalik radiyallahu anhu wax na ci abada bu mu ne wa bi xaylihi, ci sababab takk aw fasam, rëppatal, attaqué yéefar yi, xeex ak ñoom, am na si ñoo xam ne ñoo la dugal ci lislaam. Wa bi xaylihi wa bi xayrihi, am na ñoo xam ne ci yiwam wu bari woo xamante ne da ko doon jëfandikoo ak ñoom. Laamisoo Moustapha, nit ñëw na ci moom sax di ko laaj ndimbal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam làmb poosam la fa nekkoon jox ko. Mu taxaw ni ko: yaa nay ku toll ni yow ak mbooloo mi la wér, ma wax la sama soxla bu toll ni amaloo ma jox lu dul lii. Gaa yi riir bëgg daw, mu ne tal dal leen. Ñu toog, mu ne bërët jàpp ci loxol waa ji, ànd ak moom dugg ci biir, yëkkati fa lu bare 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 jox ko. Waa ji ni ko: yaa gën ci lu Yàlla bind, ndekete yow yaa baax, yaa tabe. Mu ne ko: ndax li nga wax ci néeg bi mën nga ko wax ci bitti? Mu ne ko: ndax lan? Mu ne ko: parce que bi nga waxee kàddu gale ñu bëri mere nañ la, te bugguma nga yóbbaale mer moom. Waa ji ne ko: mën naa génn ci biti wax ko. Mu génnaat ci pénc mi ne leen seen waa ji moo gën ci lu Yàlla bind, ndekete moo gën a tabe ñëpp. Waaw, yi woowu mu doon jëflante ak nit ñi, moom maanaam moo tax ci la bokk ci yu mu dugal nit ñi ci diina lislaam. Waaye nag wali man ajaaboo, Seydi Hajj Maalik dafa am lu mu xasab, daf ne wali man ajaaboo min xayri xayrin, ñoo xamante ne deful ak ñoom yiw wala xaylin, xeexul ak ñoom pour ñu dugg ci lislaam. Nee na ñooñu day naylu xayra maraami. Nee na ñooñu ñoom am nañu ngën gig sàkkuteef, ndax am na ci koo xamante ne dafa ñëw toog Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di waxtaan, mu koy xool ci taar gi ak jëmm ji ak hëyba bi ak waqaara bi. Yonent bi di waxtaan ba yàgg mu dugg ci lislaam. Sunu maam ji ñuy wax Salmaan, Salmaanul Faris. Salmaan bi muy dugg ci lislaam booba xeexu ñoo ak moom, kenn jox ko kado. Salmaan dafa dégg rek ne am na yonent buy ñëw, sallallahu alayhi wa sallam. Mu laaj ci gàttal ba mel ni dañ ko ni mi ngi Dakar, mu war a jógee Sàngalkam, war a jógee foofa. Muy dox ci yoon bi, ñu jàpp ko def ko jaam. Muy toltolaanu toltolaanu ci gàttal xisa bi ba egg si keroog fi yonent bi nekk. Bi mu ñëwee dafa ñëw indaale tàndarma, ne ko am sarax la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam séddale sarax bi, gaa yi lekk. Mu xool yonent bi lekkul, parce que jàngoon na ne yonent du lekk sarax. Mu ne kon am naa benn preuve. Mu jàngoon itam ne yonent bi cadeau lay lekk. Mu demaat indiwaat tàndarma, ne ko am hadiya, li cadeau la. Yonent bi tekki lekk, jox saxaaba yi ñu lekk. Mu ne ñaari preuve. Mu ne benn preuve moo ma desee, mooy xaatima nubuwa gi ma gis ko. Bu ñëwee nit ñi toog, mu ñëw toog ci ginnaaw. Ay fan bu ñëwee nit ñi toog jàkkaarloo yonent bi, mu ñëw toog ci ginnaaw yonent bi. Mu dem ba yàgg, Yàlla yónni Jibril ni ko demal nga ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu toogee di waxtaan ba yàgg na woyefal garaam boobu. Am na ku nekk ci ginnaaw, li ko tee dugg ci lislaam mooy mu gis xaatima nubuwa gi. Mustafa di waxtaan ba yàgg rek mu ne nii wàccee yére bi, xaatima nubuwa gi feeñ. Salman teg ci bëtam rek ni ko ashhadu an la ilaha illa wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Sama sidi xaaj maa ne hël ziru xajlata aw baydul xamaamati aw jumaan radiyallahu taala.
Alaaji may ba wax la ni mu mel.
Waaw.
Wala tampon bi. Xaatimu nubuwa ba na mu mel.
Ak lañ ca bind.
Ak karaw yi ko wër. Lañ ca bind ak fa mu nekk ci digg ginnaaw.
Ci digg ginnaaw.
Fa mu placé wu.
Radiyallahu.
Ma ne nag loolu ku tegul bët ci xaatim ba.
Waaw.
Mënoo ko.
Te dafa ne Yàlla naa zéré yi de, ñee naa ko ko gis.
Kon moom yaakaar naa
Kon moom ñee nañ ko.
Wax na ko wallaay.
Sallallahu alayhi wa sallam, radiyallahu taala anhu. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wallahu shuqqa lahu min ismihi karaman. Min ismihi karaman. Su may jàng benn baat bu am ittisaal ya, nu ngeen koy wax yéen, xam nga liaison, xam nga liaison.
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 Waaw.
Waaw, su ma koy jàng dafa am sama xel benn, ah, noonu la.
Waaw.
Waaw, waa ji daf ko jàng, mu génn. Fekk 11 heures moins 11 moo jot.
Waaw.
Ah, mu génn, booy xale bi ne ko grand, ban heure nga yow? Mu xool ne ko il est exactement 11 heures moins 11. Waaw, il est Waaw, moom dafa yaakaar ne lépp dañ ko war a liaison.
Dafa def la liaison.
Mu ne waaw, mu ne il est exactement 11 heures moins 11.
Loolu de.
Au lieu mu ne il est exactement 11 heures moins 11. Moom mu ramasse yëpp ne il est exactement 11 heures moins 11.
Kooku de yow la dégg. Wala Oustaz Papa.
Wallahu shuqqa lahu min ismihi karaman.
Karaman.
Isman waqad xassahu xayral mahabbaati.
Billahi.
Siraajman radiyallahu taala anhu, radiyul maliki yabinu salik salakullahi bi ahsanul masalik. Yàlla Yàlla fayal ñu ko.
Amiin yaa rabbi.
Maodo ne wallahu Yàlla shuqqa moo xotti lahu ñeel yonti Yàlla Muhammad min ismihi ci turam karaman ngir terale ko. Isman tur waxat ca dëgg-dëgg daal xassahu jagleel na ko xayral mahabbaati ngën gi cofeel. Yàlla xam nga moo jël ci turam rauf ak rahim tappal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
A'uuzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahim. Mu jël baatu rauf di turu Yàlla, jël rahim di turu Yàlla, mu tappal ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax keroog bi ñu ko dàqee Taïfa, sànni ko ay xeer, Jibril ñëw ni ko asamaan ak suuf yépp pare nañu pour wàcc yéefar yi tasaaroo benn yoon, àdduna bi jeex. Montagne yépp pare nañu pour dal ci kaw yéefar yi, àdduna bi jeex. Mu ne déedéet, bàyyi leen, gëmuñ, xamuñu ma. Waxal Yàlla suñu boroom, mbaa du lii la ma dencal ci sama xeet. Waxal Yàlla suñu boroom ne ko na ma jéggal ci ñoom, na leen muñal, ndax xamuñu ma. Bis bu ñu ma xamee daañ ma topp, wala bu ñu ma xamul daañu jur lu ma xam topp ma, na leen jéggal. Jibril ni ko wallaahi giñ naa ci Yàlla ne tur wi la Yàlla yónni, maanaam sédde woon muy rauf rahim, tey laay door a gëm ni tur woowu yaa ko yeeyoo. Waaw, yaa yeeyoo tur woowu. Moo tax Sidi Haj maa mu ne wallaahu Yàlla shuqqa lahu min ismi karama, moo xotti ci aw turam ak tur pour teralee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag mu ne du dara lu dul ak jagle gu mu ko jagleel ngën gi cofeel boo xamante ne beralu ko kenn. Jibril, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon dafa mës a laaj Yàlla subhanahu wa taala ci façon Teraanga yi mu defal yonent yi, ni ko yaa def Ibrahima mu nekk xarit, yaa def Moussa mu waxante ak yow, yow yaa def Isa muy dekkal nit ñi, man loo ma defal? Mu ne ko yow soppe laa la def, yaa sama soppe. Xam nga wa aynu rida an kulli aybin kalilatin walakin aynu suxti tubdil masaawiya. Arab ba dafa wax ne bëtub cofeel du gis gàkk. Waaw, bëtub cofeel du gis gàkk. Am na koo xamante ne ak lu mu bon bon ak lu mu ñàkk-ñàkk du tere ki ko sopp sopp na ko.
Sopp na ko wallaay.
Xam nga genn góor.
Waaw.
Am doomam, benn doom bu jigéen la am.
Waaw.
Am ñett ñu ko bëgg.
Am ñett ñu ko bëgg.
Te moom xamul kan la ko ci war a may.
Waaw.
Te ki ndaw si gën a bëgg moo ci gën a ñàkk.
Seetal lool.
Moo ci gën a ñàkk te moom la gën a bëgg.
Seetal lool.
Léegi nag mu ne comme que ki naa leen dajale, xool kenn ku ne indi li nga am. Xool déglu ndaw si ba xam. Mu dajale ni ku njëkk yow loo am pour may la sama doom ji. Mu ne ko am naa ñetti yëkk ak 3 million. Mu xool doom ji, doom ji sëgg. Mu ne ki ci topp yow loo am? Mu ko man de am naa ñaari yëkk ak 1 million. Mu xool doom ji, doom ji sëgg. Mu daal di ni ki ci des yow nag loo am? Mu ne ko man am naa benn séq ak 20,000. Rek doom ji fettax ni ko ku la bàyyi nga boole ci 20,000 yi.
Seetal lool. Seetal lool.
Ku la bàyyi nga boole ci 20,000 yi.
Participé na.
Gis nga?
Moom seex gi rek doyoon na ko.
Gis nga?
Ku la bàyyi nga boole ci 20,000 yi, est-ce que Waaw.
Gis nga? Waaw, parce que moo tax cofeel gisul melo.
Waaw. Déedéet. Cofeel gisul melo. Cofeel gisul melo. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom cërale ko, beral ko cofeel googu. Ah, beral ko cofeel googu, moom it nag mu buuñaañu ne man ahabbani kaana ma'i fil janna. Waaye nag wa man ahabbani faqad ataani. Faqad ataani.
Wallaahi.
Mooy ku ma bëgg ànd ak man aljanna. Waaye ku ma bëgg da ngay topp samay ndigal, li sëñ Gallo waxoon léegi. Ku ma topp, maanaam da nga may topp ci samay digal di bàyyi samay tere. Kooku mooy ki wax nga ko léegi, walaysa naf'un ala hubbin bila amalin wa taabi'an sunnatal muxtaari taxtanim. Xam nga yow bu fekkente ne géey nga sant wala jaw nga bëgg ceebu jën, midi 1 heure ñu taajal la bool bi, nga ne ak maa bëgg ceeb, toog di xool bool bi, ndax di nga suur?
Doo suur.
Ah.
Foog nga dank.
Il faut que nga dànk.
Comme ni ko Baye Ibrahima Wade ak Pape Mansour Wade di defee.
Waaw.
Waaw, dank bu baax.
Seex daal di sàq mi.
Te nga mën ko lool noonu. Te nga mën ko lool.
Waaw, loolu mooy istimaalu sunnati yi. Mooy faaw yow nga jëfee sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp loo xamante ne maanaam daf ko santaane ci lu baax, nga def ko, lu mu tere ci lu bon nga bàyyi ko. Ndax wax nga ko léegi, innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Xam nga jukko yu rafet amoon na fi. Jukko yu rafet yi fi amoon, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee, daf ko taw kii daal, maanaam daf ko dëgëral. Daf ko dëgëral waaye jëlewu ko. Su ko defee nag nga xam ne ni ngay toppee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy nga xool lu mu la sant ci lu baax nga def ko, lu mu la tere nga bàyyi ko. Déglul Seydi Hajj Maalik radiyallahu taala nee na min ismihi sawwara arrahmanu xaaliquna suuratina fa xawaa kullal karamaati. Seydi Hajj Maalik nee na sawwara, melal na arrahmaanu Yàlla, xaaliquna ki ñu bind, min ismihi ci turu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na suñu jëmm yi turu yonent bi la ko melale. Sëñ Gal, xam nga bopp nit miim la, dënn xaaram dellu la, biir miim la, deel tànk la wala tànk yi dellu.
Waaw, waaw.
Ah.
Waaw, waaw.
Kon jëmmu nit mooy Muhammad.
Mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Seydi Hajj Maalik mu ne kon sunu melokaan ñun jëmmu nit, Yàlla mi ngi ko tërali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci aw turam la ko binde. Mu ne kon fa xawaa, faaw sababiya la. Mu ne sababas loolu tax Yàlla def loolu kay moo lay wan ne xawaa làq na alkaramaati, ay xaaji tedd nga yoo xamante ne kenn xamul nu mu toll. Waaw, xaaji teraanga tedd nga yoo xamante ne kenn xamul nu mu toll. Mustafa sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne inna akramakum indallahi atqaakum. Ki gën a tedd ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Te da daan wax ba yàgg mu jël baaraam teg ci dënam ne attaqwa haa huwa.
Wallaahi.
Waaw, ragal Yàlla fii la nekk. Comme ragal Yàlla fii la nekk, mu gën ñoo ragal Yàlla. Kon ça veut dire que moom moo ñu gën a tedd. Sallallahu alayhi wa sallam.
Dégg naa sëñ Moussa di nettali ne, xam nga sëñ Abdou Aziz Al Amin nee na waa ji dañ ko laaj fu ragal Yàlla nekk.
Fu ragal Yàlla nekk.
Dafa defoon xaalisam fii ci poos bi.
Waaw.
Ñu tafu.
Waaw.
Muy ragal Yàlla fii la nekk. Dajul xaalis bi.
Waaw.
Mu xool xool gisul xaalis bi, mu ne war a fii.
Yow, est-ce que dalu la ci gàmmu sax? Waaye xam naa dafa gàmmu ba pare.
Mu ni wala Mu ni wala boog fii.
Jox ko mbir yi. Waaw.
Gisul fii dara. Mu ni wala ci oto bi.
Ah, kon ragal Yàlla léegi mu yaatu de.
Kon mu ngi fépp.
Waaw, wala ngeen kenn ci mbooloo bi.
Macha Allah.
Loolu li muy tegtal rek moo di ne, tabaarakallaa, moom ak ragal Yàlla am xaalis la.
Xaalis bala dafa làmb dajatu la mu fa defoon.
Comme xaalis bee réer.
Waaw.
Mu làmb gisu ko fii.
Mu ngi xool.
Te neen ragal Yàlla fii la nekk. Boo gisee mu ne kon fii la nekk. Ragal Yàlla mooy xaalis.
Mooy xaalis dëgg.
Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na daal ragal Yàlla dëgg fii la nekk. Parce que ragal Yàlla tamit du ni ñuy ragalee gaynde la ñuy ragalee Yàlla. De du ni ñuy ragalee ab bukki. Xoolal la borom bi subhanahu wa taala waxoon ci teraanga yi mu teraanga teral jullit yi. Mu ne laqad manna allahu ala almuminina is baasa fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitab wal hikmata wa in kaanu min qablu fi dalalin mubin. Laqad manna, xoolal dafa indi laamu xasam, indi xatu taxqiq ak noonu tawkiid. Lépp pour charger wax ji ba ñu xam ne Yàlla li muy wax ñor na ko. Mu ne man na laam billahi wér na péng ni man maa xéewalal jullit yi. Loolu lañ xéewalal, mu ne is baasa fihim rasulan min anfusihim. Keroog bi ñu yónnee ab yonent bu bokk ci ñoom, nekk nit ni moom. Ndax gaynde bu taxawoon dañu waar, Yàlla amoon na possibilité yónni gaynde.
Waaw, dëgg dëgg.
Mu ñëw. Parce que làmmiñ bii du wax. Làmmiñ du wax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko, même alquran wax na lépp lu mën doon dafay sàbbaal Yàlla subhanahu wa taala. Yow yaa xamul lu muy sàbbaal. Nabi toog na ba yàgg benn ginaar sab, mu ne ndax xam ngeen li ginaar gi wax? Ñu ne ko allahu wa rasul. Waaw, ndax xam ngeen li, waaw, langage bi moom dégg na ko. Ginaar gi sab, mu ne ko ndax xam ngeen lu ginaar gi sab? Ñu ne ko Yàlla yonentam da xam na ko. Mu ne déedéet, ginaar gi dafa naan udkurullaha ya gaafiluun.
Allah.
Waaw, yow loo ci xam? Kurkuriku.
Wallaay ndeysaan.
Moom nga ci xam ci dendale.
Waaw.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ndax xam ngeen li mu wax? Ñu ne ko déedéet, xanaa Yàlla yonent. Mu ne ginaar gi daf naan fadkurullaha ya gaafiluun, fàttaliku leen Yàlla yéen way sàggan yi, tudd leen Yàlla yéen way sàggan yi. Te xoolal ginaar gi jamono bi mu koy wax, jamono bi ñuy wax asalaatu xayru mina nawm.
Ci la koy wax.
Waaw.
Ci la koy wax. Nga xëccaat sa mbaaj ji, ah, wala nga tabaarakallaahu yokkaat sa ventilateur pour nelaw yi gën a neex.
Maa la wax loolu, maa la wax loolu.
Foofu ginaar gi di la waar, nga tëdd ci lal bi di nelaw.
Wala digg bëccëg.
Oustaz Hadi Malak, suñu maam Hadi Touré nee na.
Waaw.
Dégg naa biig ci njël ay pitax ci garab ñuy sab naan, ñuy jooy naan hadi, ñuy tawat naan hadi am li ciin moo ko Mii di way, mii di jooy.
Hadi la moo ko jël. Waaw.
Kurkutuk, Kurkutuk, kurkutuk.
kurkutuk, waaw.
Boo amul fatux nag doo ci xam aw xaraf.
Am xaraf.
Te kurkutug lay jooyee. Kurkutug, kurkutug. Ndeke kurkutug gi turu Yàlla lay sawe.
Turu Yàlla lay saba.
Mu ne kurkutug, kurkutug, boo amul, boo xamul xaraf, boo amul fatux nag doo ca xam aw xaraf.
Doo ci xam aw xaraf.
Donc ñoom seen langage la ñu yor, moo xam mbeew ak kokkoriko.
Waaye Tara de mi may laaj nee na moom bu Yàlla yónnoon gaynde.
am na Ah.
Yaa Tara mi may laaj nee na bu Yàlla yónnoon gaynde moom ba waar ma waarate gi dina neex.
Du yomb moom, est-ce que Asfiya dana fi taxaw? Moom a jaaxal.
Sa jaga sax bu boobaa tarkal.
Du neex a déglu de.
Neex a déglu.
Te pourtant mënoon na ko def, mënoon na.
Waaw, du neex a déglu.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa toog, benn gëléem rëcc ci boromam, daw ñëw ci kanamu sallallahu alayhi wa sallam, ba ngeen baal ni mu ko defee bëmm ba saxaaba yëpp di xoolante. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ana diw? Ñu ne mu ne dem leen nga woowal ma ko. Ñu woowe ko mu ñëw, mu ne ko gëléem gi nee na da nga koy sëf lu diis te doo ko jox mu lekk, doo ko bàyyi mu noppal.
Allahu akbar.
Mu ne kon del waay woyofal sëf bi, dee ko jox mu lekk te nga koy bàyyi muy noppal. Loolu nag maa ngi koy dénk yarkatu fas yëpp ci Ndakaaru. Waaw, ñi yore fas yëpp ci Ndakaaru, maa ngi leen di dénk loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon waa ji ci gëléem ga, nañu bàyyi loolu xel. Ndax bés dana ñëw nga taxaw ak bàyyi ma bi ci kanamu Yàlla subhanahu wa taala. Waaw, moo tax yore fas li mu lay génneel nga koy teg lu diis loo xamante ne dafay metti ci moom te doo ko jox mu lekk-lekk gu doy, loolu musiba la.
Àq bu rëy la wallahi.
Àq gu rëy la.
Bu rëy la, macha Allah.
Waaw, te ëllëg bés penc la tu adduna al xuquqa ila ahliha. Yonent bi nee na bu ëllëgee bés penc bu ñu taxawee ci kanamu Yàlla, kenn ku ci nekk di nga delloo moroomam àqam. Mu ne xataa chaatel jalxaa mina chaati qarna, ba ci xar mu am béjjën, bu fekkente mbëkk na bu amul béjjën, daañu dindi béjjënee delloo boroomam mu fayee ko mbëkkam.
Macha allahu taala. Kon nag gars yi nañ bàyyi xel loolu bu baax. Oustaz, ñu dem ci kàddu mag ñi, seeti alxaaji Duudu Kenn Mbay. Comme que xar mu am béjjën su mbëkkee xar mu amul béjjën, ëllëg yowmal xiyaama daañu jël xar mu amul béjjën moom pooseel ko ay béjjën, mu mbëkkaat ko moom mu fayu. Kon mat naa bàyyi xel, macha allah. Te gars yi léegi moom àq moom dañ koy ramasser rek, ramasser àq yi rek, macha allah.
Loo ci gis.
Ñu dem régie ànd ak Alxaaji Dut Kenn Mbay ci kàddu mag ñi te ñëwaat incha allah li des ñu jekkali. Ubbi téléphone bi ànd ak oustaz di jekkali li des ci waxtu wi incha allah. Ak bismillah.
جد بلطف يا إلهي من له زاد قليل.
Yëg ni wàccaat na. Yonent bi ni leen looloo tax Yàlla yónni ma. Ni leen pas-pas day xomaag ni weñ di xomaage. Mu ni pas-pas ngëm Yàlla day xomaag ni weñ di xomaage. Nee na jàng alquran, zikr, nee na ak di dem ci sëg yi di seeti ñi feebar ak ñëw ci jataay yi nga xam ni mooy tax pas-pas boobu moo koy xaccaat ba mu bees. Mu ni wàcc gi seen pas-pas di wàcc bu mooloo tax Yàlla yónni ma may ñëw ci yéen di leen ko yëkkatil. Loolu mooy mission. Loolu tax Seydi Hadji Malick ni ayaa bani hada zamani daawtukum li ixyaai hada diini bil ulumi ajibu. Seydi Hadji Malick dafa wax ni yéen ndawi jamono kaayi leen maa leen woo. Maodo ni daawtukum maa leen woo, kaayi leen wuyu ma. Ñu ne ko loo ñu doye? Mu ne li ixyaai hada li ixyaai diini bil ulumi, mooy dundal diine ak xam-xam. Te loolu la mam borom Tuuba wax: yaa ayuha sibyaanu laa tastaxilu an il huda wa bil ulumi istaxilu. Seydi Sëñ Tuuba loolu la wax: yaa ayuha sibyaanu, yéen jeunesse bi, laa tastaxilu, bu leen soxlawoo anil huda lu dul njub, wastaxilu, te ngeen soxlawoo bil ulumi ci xam-xam, wastaxilu bil xifdi wa tilaawa wajtanibu majalisa shaqaawa. Na ngeen soxlawoo ci mokkal alquran, su ngeen ko mënta mokkal dee leen ko jàng. Wajtanibu majalisa shaqaawa, te ngeen moytu jataay yi nga xamante ni texee di dong luy jur ci yéen. Jataay boo xam ni boo fa demee, nga baal ma si Alaaji Ibu Saaxo suñu maam dafa daan wax ni yonent bi wàccoon ak ñëpp. Ñu ne ko lu tax? Mu ni fexe ne ba yi mën a yóbbu nit aljanna kenn du ci paas, fexe ba yi mën a yóbbu nit safara yépp ñu ciy paas. Bi ngeen di ñoo ñaata ngeen fay ci saal bi? Ñaata? Da ngeen a jënd ticket? Lu dul sol seen mbubb yu nice, tuuroo parfum yu nice comme na ko góor ga daan waxe, dugg oto bu nice, lekk ginaar yu nice, ñëw toog ci saal bu nice di déglu te fayoo dara, te ñu lay bindal lu nice muy yiw. Waaw, yeneen jataay yi nag da ngay fay. Maam Ibou Sakho ni li ma jaaxal kay, ñu ni ko mu ne kaay bul fay dem aljanna ak kaay fay ma duma la, nga ni lànk naa damay fay nga duma ma. Wasalaam. Abdou Aziz, bismillah.
جد بلطف يا إلهي من له زاد
Macha allahu taala, jërëjëf Alxaaji Dut Kenn, yàlla yàlla dolli wéram. Macha allah, nee na nga sol sa yu nice, tuuro parfum yu nice, ah, lekk sa ginaar yu nice, toog ci salle bu nice, ñu lay wax lu nice, Yàlla dina lu nice, tabarkàlla. Yàlla yàlla fay ko te may ko wér, guddal fanam. Alxaaji Dut Kenn, ñu nuyu ko bu baax a baax, ziar ko, ziare soppam yëpp nag, ñoom Pape Silla, béggee leen bu baax, soppe yi Dut Kenn yooyu la, macha allah. Kon mi ngi noonu di nuyu itam Pape Djibi Diouf, al oustaz Pape Djibi Diouf, nee na ma jamono bi tembe maa ngi ak yaay ca wetu ca Bawal, ak yaay ca wetu Bambey di leen.